Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw. Yaa man lahu al-amru, yaa man laa sharika lahu, wa siwa ma lil waad li fiika yàllaaw. Wajaatuka al-yawma yaa Rahmaanu muntajiyan fawzi bima situfi dunyaaka yàllaaw. Anta rahiimu raasi arjo bi rahmati ala ulaqiya durran minka yàllaaw. Anta rahiimu laasi arjo bi rahmati ala ulaqiya durran minka yàllaaw. Malik yamini waqal bisaala yaa maliki bila isaa bin bijo din minka yàllaaw. Xadasta sirriya yaa quddoosa munta.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen groupe waa Kër Baye Serigne Diaw Mansour, ndongali Maam Góor Diop la, Daaru Rahman Diaw moo leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Comme niñ leen ko waxee woon ci waajtaayu màggal Daaru Rahman Diaw, bisu Serigne Cheikh Mbacke yu Gaynde Fatma ak Baye Serigne Diaw Mansour, niñ leen ko waxee woon ci waajtaay wi, ci communication yi nga xam ne si def nañ ko yëpp ak plateau bi nga xam ne si defoon nañ ko biig, waajtaayu bis bi nga xam ne si moom lañ ne woon suba incha Allah daañ fa yéene ànd ak yéen. Kon ñu toll ci ubbite gi, maanaam ñu ngi njàngum alxuraan mi door na, siyaar bi door na, ñu jox Serigne Ahmadou Diaw Mansour mu nuyoo taalibe yi, wax leen fi nga xam ne si foofu la ñu toll ci bis bi. Noonu nag lañ ko fas yéene àndee ak yéen rek incha Allah diirub màggal gi, lépp lu fi yëngu-yëngu, lépp lu fi xew-xew rek incha Allah daañ ko ànd ak mboolem taalibe yi nga xam ne si nekkuñu fii ci biir Daaru Rahman waaye bëgg a ànd ak ñun bis bi. Kon Serigne Ahmadou Diaw, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, kenn ku ne ci turam ak santam, di leen ndokkeel bu baax, di leen jaajëfalit bu baax a baax, di wax ne tey jii la màggalug Bustaan Diaw Daaru Rahman, di màggalug Baye Serigne Diaw Mansour ak Serigne Cheikh Mbacke, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma. Mu mel ne comme niñ ko baaxoo defee rek ci ndigalu sëriñ bi, bu ñu xëyee tàmbali nañ liggéey bi ci njàngum alquran ak xasida ak kuréel yi yëkkati. Waaye it ngeen gis ne sëriñ bi it moom itam ubbi na ni mu ko baaxoo daan defee, bu xëyee taalibe yi ñëw di ziar, noonee rek la ko daan defee. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoo yor comité organisation bi it, niñ leen ko waxee woon, ñoom itam kenn ku ci nekk la la war yaa nga ca. Nu fas yéene koo tàmbalee noonu, ànd koog mboolem mbokki taalibe ak mbokki jullit yi incha Allah, ba yendoo ko fanaane ko. Bis bi nag bis la boo xamante ni ne ni ko sëriñ bi santaane rek noonu lañ koy defee ci fii ci Bustaan Diaw Daaru Rahman, waaye noonu lañ koy defee it ci dëkk yi nga xamante ni ne njabootuk sëriñ bi ña nga fa, fu ci mel ne Gambie, fu ci mel ne Côte d'Ivoire, fu ci mel ne Espagne, fu ci mel ne Italie, waaye fu ci mel ne Amérique ak Brésil, waaye ak mboolem dëkk yi nga xam ne ñu ngi ci biir Sénégal te taalibe yi nekk fa te Yàlla dogal seen ñëw mënta jàppandi, ñoom itam noonu lañ koy defee ci njàngum alxuraan. Waaye sëñ Maam Góor, dëkk bii nga xam ne fi la ñu nekk it di Bustaan Diaw, muy dëkk boo xam ne Baye Serigne Diaw Mansour, jàmbaari lislaam ja, Murid Sadikh ba, moo ko sañcoon ci ndigalu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, waaye sañcoon ko it ngir jàngale ak yar ak taalibe yi nga xam ne ñoom la ko sun borom boole subhaanahu wa taala, ñu ànd ak moom di liggéeyal Yàlla ci ëttub Cheikh Mouhamadul Moustapha Cheikhul Khadim. Noonee la sëriñ bi daan wootee bis bi. Waaye sëriñam bu tedd ba it duñ fàttee di wax ne moo ko fi gane si woon, di sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma, àndoon ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi, njabootu Cheikh Mouhamadul Moustapha, Ginnaaw Serigne Cheikh, Soxna Khady Fatma continuer di def ngan gi, di fekk si njabootu Cheikh Mansour Diaw. Nga gis ne bi ñu xëyee, mboolem magi taalibe yi ñi ngi ñëw di ziar, mboolem daayira yi ñi ngi ñëw di ziar, waaye it njabootu Cheikh Mansour Diaw gi nga xamante ni ne danoo bokk ak ñun Cheikh Mansour Diaw, Serigne Bassirou Diaw moom Serigne Sam Diaw te xalifab Serigne Sam ñëw na léegi. Noone lañ koy yendoo rek incha Allah, taalibe yi ziar, ñuy jàng alxuraan ba waxtu bernde jot, ñu berndeel taalibe yi ak dëkkandoo yi ak soppe yi nga xam ne ñëw nañ. Noonee lañ koy continuer incha Allah ba ngoon si 17 heures ñu def cérémonie officielle bi. Buñ ci noppee nag, kuréel yi daal di tàmbali liggéey bi. Buñ demee ba 1 heure de matin nag, conférence bi daal di tàmbali incha Allah. Sëñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan, kuréel yi continuer waat noonu ba bët set, sëriñ bi jaanal mbooloo mi. Noonee la ñuy yendoo. Kon nu ànd kook it waa Mawahibou TV, Serigne Mbaye Diaw directeur, nga xamante ni ne mboolem lu xew ci màggal gi rek incha Allah, ni mu ko baaxoo defee démb ba léegi noonu la koy continuer. Lépp lu xew dana ko jàllale, mbokki taalibe yi yëg kook ñun. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax, di sant fédération bi nga xam ne moo lëkkale kër Cheikh Mansour Diaw ci njiital Serigne Mame Gor Diaw ak mboolem comité bi mu ko àndal. Waaye di sant it mboolem comité organisation bii nekk Darou Rahman, muy comité pilotage bi, ñi nga xam ne ñooy organisation yi jóge Touba ak mboolem dëkk yi nga xam ne njabootu sëriñ bi ña nga fa, seen pësteef yaatu na. Waaye ñu see fekk si fii it ñi nga xamante ni ñooy comité organisation bii nekk fii ci Darou Rahman, Serigne Mame Gor Diop, Serigne Abdoulaye Yadd, Serigne Dame Diaw ak mboolem ñi nga xamante ni ne ñoo lañ ko àndal, waa Thiessène ak waa Darou Pël ak ñi nga xamante ni ne ñoo lañ ko àndal ñëpp, waa Bustaan, waa Jawe, waa Ngijaan ak waa Touba yi nga xamante ni ne kenn ku ne gis na seen taxawaay ak seen pësteef ci njiinal Serigne Mbacke Diop, waa Jumaada ak mboolem dëkk yi nga xamante ni ne ñoom njabootu sëriñ bi ña nga fa teñ baaxoo bu organisation amee ñu ànd kook nun, waa Danki, waa Taïf, waa ci waa Mox-Mox ak waa Ngajalam ak waa Càlleen, ñëpp rek incha Allah. Kon dañuy fas yéene rek ànd ak mbokki taalibe yi ci liggéey bi ba màggal gi, lépp lu ciy ñëwit ak luñ ciy waxit, waa Mawahibou TV danañ ko jàllale. Kon dañ leen di sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Ahmadou Diaw ci kàddu yi nuyoo yeeg dugg si gi am solo googu. Comme noonu mu ko waxee rek, fas nañ ko yéene ànd ak mbokki taalibe yi nga xam ne si daal ñi ngi ci bitim réew ak ñi nga xam ne ñi ngi ci biir réew mi te mënuñoo ñëw. Fépp fu waay nekk daal te bokk ci Mawahibou TV wala nga bokk ci groupe WhatsApp waa Kër Baye Serigne Diaw Mansour, fas nañ yéene dara du la ump ci màggal gi. Kon Serigne Ahmadou Diaw, jërëjëf, ba ci kanam incha Allah. Yéen ñi nga xam ne si yéene suivre Mawahibou TV, comme niñ leen ko waxee woon rek, ci gannaaw ubbite gi nga xam ne si Ahmadou Diaw Mansour def na ko, tey ñoo ngi fii ci kanam Serigne bi di déglu ay kàddoom, mu jot li taalibe yi kàddu yi soññee ak ban gis-gis ak ban taxawaay lañ war a am ci bis bi. Mu jox Serigne Ahmadou Diaw ndigal mu wax ci kàddoom. Kon ñu maase ànd teewlu kàddu Serigne bi. Serigne Ahmadou, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, Serigne Cheikh Diaw Mansour nee na mi ngi leen di nuyu, nuyoo ba gën a rafet te gën a matale, di sant Yàlla bu baax ci bés bu tedd bi nga xam ne woote na ko, te woote ko ci ñaari anam, muy bésu fàttaliku ak ñaan bi nga xamante ne daana ko defal ngan gu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma gane si woon Baye Serigne Diaw Mansour. Waaye ginnaaw Baye Serigne it mu jël bésu boppam bi nga xamante ni ne da ko wàccoon ab liggéey, mu boole ko bésu ngan gi nga xam ne da ko daan màggalal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, muy bésu Baye Serigne Diaw Mansour, boole lépp muy benn bis mu woote ko. Muy sant Yàlla nag, di sant mboolem mbokk yi ak taalibe yi, ndax yëg nañ woote bi te it ñi ngi ñëw. Tàmbali bi it nii mu ko digle woon rek ca ba weer wi teroo ñu jàpp màggal gi ba léegi ca la nekk, muy jàng alxuraan, wàcce ay kaamil yu baree bari, jàng xaside yu baree bari, def ko addey Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, waaye addey Serigne Baye Serigne Diaw Mansour ak mboolem góor Yàlla yi jiitu. Muy sant nag mboolem ñi nga xam ne ñoo yor comité organisation bi, seen taxawaay ak seen pësteef. Waaye it ngeen gis ne bu ñu xëyee noonee la daal di teelee génn rek ànd koog taalibe yi ñu nekk ci kaamil yi. Xam ngeen ne Serigne Bassirou Diaw mi nga xamante ni ne mooy jëwriñu kër Serigne Sam Diaw, moom itam mi ngi nii toog, daal dinay teel a ñëw lool ànd ak ñun ci liggéey bi. Waaye mboolem mbokki taalibe yi it ñoom itam teew nañ ci ni ko sëriñ bi bëggee. Ñu xam ne bis bi bis la boo xam ne bisu ñaan la, wala waaye bisu ziyaar la, waaye bisu barkeelu la it, boo xamante ni ne mboolem ku Yàlla dogal nga ñëw fi, loo fi ñaan sun borom mën na la caa fekk. Ñi nga xamante ni ne ñi ngi bitim réew it te amoon yéene ñëw te ñëwuñu it, sëriñ baa ngi leen di bàyyi xel te di leen fàttaliku te di leen ñaanal sunu borom defal leen tawfeex.
Kon nii rek lañ ko fas yéene yendoo ba ngoon, ñu fanaane ko ba bët set incha allah. Xam naa ne damaa toog ak ay magi taalibe yu fi nekk yoo xam ne ñoom sëriñ bi rek la ñuy xool, moom rek lañ doyloo, moom rek lañ yaakaar. Te waxtu ne bu wuysee, bu wootee danañ wuysi, bu laajee it danañ joxe, ànd ak mboolem taalibe yi ak njaboot gi. Kon xam naa dañuy jox Baye Abdou Sama, bu ko defee bokk ci magi taalibe yi, ñu jox ko kàddu gi rek mu sànni ay kàddu yu seede ak kàddu yu soññee, ndax magum taalibe la, moom moo jiite daayira Tasawudu Sixaar ba Baye Sëñ Jaw Mansour bi nekk Mbul Kayel, doon murid sadix, doon jàmbaar joo xam ne démb la ñëwoon ànd ak ñun ci organisation bi. Li muy doon doon mag, dafa daal di wàcce boppam, gën a takkaatuk laxasaayam, ànd ak ñun ci liggéey bi. Kon Baye Modou, màggal gi ñëw nga ci te gis nga niñ ciy doxee, te fekke woon nga démb ba ko Baye Serigne Diaw doon doxal ci kanam Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma, Soxna Khady Fatma di fi teew. Ba tey ñu jël bisu Baye Serigne boole ko bis bi, ban yëg-yëg nga ci am?
Asalaamaaleykum, ñu di siyaar dem njaga bu baax a baax a baax, te dellu si suñu laxasaay rek, ñu jóg mukk na moom. Li ma lay ñaanal daal, sëñ bi yàlla na fi yàgg lool tànd ak wér. Li moom na ngeen sant taalibe yi baax a baax a baax a baax, jàmbaar lañu, am nañu taalibe te am nañ so nañ leen soññu baax rek. Man daal saa wax du ci bari lool. Yàlla fi sëñ Cheikh yàgg lool tànd ak wér rek. Jaay Mustafa.
Jërëjëf.